أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokk yi nga xamee ne ñu ngi teewlu ci waxtu wu ne, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag, incha Allahu taala, ñuy commencé seen émission boo xamee ne Wasaaya la tudd. Dinañ ci joxe ay ndénkaane ak i jàngale bu soobee Yàlla, bis bu jot ci weeru koor gi. Ñu koy amal nag ci seen site bi nga xamee ne, wala ci seen page YouTube bi nga xamee ne moom mooy Doomu Tayba. Bu soobee Yàlla, bis bu jot ci weeru koor gi di ngeen ñu ci mën a teewlu, ñuy joxe ay ndénkaane, waaye ñuy jàngale tuuti ci li nga xamee ne moom mooy weeru koor. Mbokk yi nag, ñu ngi nekk ci fan yu mujj yi. Tey di 26 ci weeru baraxlu fii ci Europe ak li ko wër. Ma leen di fàttali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abi Hurayra radiyallahu anhu nettali nañu, mu ne yonent bi nee na: laa yataqaddamanna ahadukum ramadaana bi sawmi yawmin aw yawmayni illa an yakuna rajulun yasuumu sawmahu falyasum zalika al yawm. Xadis bi mu ngi ci Buxaari, mu ngi ci Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, mu ne weeru koor day buy jege si ba mu des benn fan wala ñaari fan, mu ne fan yooyu bu ko kenn woor, lu dul nag mu nekk koo xamee ni moom dafa amoon habitude di woor lu mel ni alxames wala lu mel ni ajjuma wala lu mel ni altine. Moom daal dafa am benn bis boo xamee ne da ko sunnaaloon ci boppam di koy woor. Bis boobu bu fekkee dafa tasante ak ñu ngi séentu weeru koor wi it, du ci dara, bis boobu bu ko neexee mun na ko woor. Waaye bu fekkee ne koo xamee ne amutoon habitude di woor loolu, ñu ne weeru koor suba la wala ginnaaw suba rek, mu ne na profito woor fan yooyu ndax mu miin koor gi, loolu lislaam du ko nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko tere. Moo tax Abi Hurayra radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yataqaddamanna, mu ne bu mu jiitu di woor, ahadukum, kenn ci yéen, ramadaana, weeru koor, bi sawmi yawmin, ci woor benn bis, aw yawmayni, wala ñaari bis. Mu ne bu kenn di woor bis bi jiitu weeru koor wala ñaari bis yi jiitu weeru koor, bu ko kenn woor, illa an yakuna, ndare mu nekk ne rajulun, waay joo xamee ne góor wala jigéen, yasuumu, day woor, sawmahu, kooram. Koo xamee ne dafa amoon aada di woor alxames wala ajjuma wala altine ak talaata, kooku buñ ne ñu ngi séentu weeru koor gi, bu ko wooree dara nekku ci, ndax moom dafa amoon habitude di def loolu. Waaye ko amul woon habitude bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku tere nañ ko. Mu ne bu fekkee ne koo xam ne fa na amoon habitude boobu nag, mu ne falyasum, na woor, zalikal yawmu, boobule bis. Mbokk yi, xadis bi nag boo demee ci Buxaari noonu la ko nettalee, waaye boo demee ci Muslim noonu la ko nettalee. Yàlla nañu Yàlla wan dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp, waaye yàlla nañu Yàlla wan neen bañ xam ne mooy neen, ñu wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صلى